Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbokk yi may seetaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ak turam ak santam, di leen ziyaara, waaye di leen baalu ak di leen baal, di leen fàttali rek seen xarit, seen rakk, seen am di jàmm, Aïda Barham, moom moo fi teewaat fii ci seen plateau Pencum Barham, ci seen YouTube Pencum Africa. Tey nag ñëw fi ak lu bees tàkk, ànd fi tamit ak invité boo xamante ne nii, macha Allah, ñu ngi koy wax sëñ Bass. Sëñ Bass nag nekk koo xamante ne nii que ni ku ñu ràññee la si yoonu Murid, ku ñu xam la it, waaye it ku ñu jox cër la. Tey nag mu invité woon ko fii ci suñu plateau, ñu fas yéene dox ci mission bi nga xamante ne nii mooy mission wu Serigne Touba. Balaa maa dem ci sëñ Bass nag, damay jox soxna Amina mu nuyu ak askan wi ba pare. Soxna Amina, ziar naa la.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax a baax, soxna Aida. Asalaamaaleykum mbokki internet Pencum Afrique, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, tey tamit, comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi amal suñu invité Serigne Bass. Serigne Bass, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax. Soxna Aida tamit ñu ngi lay ziare, macha Allah, am na solo.
Waaw, kon dañuy dem ci sëñ Bass rek. Sëñ Bass, ziar nañu.
Ñi lay delloo ziar bu baax a baax, Aida, di leen nuyu yow tamit ak Amina, sunu caméraman, di siyaar mbokk yi nga xam ne ñu ngi si biir ci Pencum Africa yëpp, waaw, incha Allah.
Waaw, kon mbokk yi, comme niñ koy waxee saa su nekk rek, ñu ngi fii ci seen plateau Pencum Barhama, fii ci seen YouTube Pencum Africa. Tey nag dañoo bëgg waxtaan ci li nga xamante ne ni que ni mooy màggal Tuubaa bi ñuy waajal. Fi mu ne nii nag, ñëpp a ngi naan safar gi, safar gi. Tey nag ñu bëggoon leerlu lu bari ci safar gi. Dañuy dellu nag ci sunu question yi rek, comme ni ñu koy defee saa su nekk. Sëñ Bass, tey nag dañuy indi première question bi. Première question bi mu ngi naan, mu ngi laajte ana kan mooy Serigne Touba? Kan mooy Serigne Touba? Parce que soo xoolee àddina wërngal këpp tey, xale yu juddu tey sax, soo waxee ñu ne barki Serigne Touba. Tey Serigne Touba ñi koy ndamoo bari nañ, ndaw yi bëgg nañ ko, mag yi bëgg nañ ko, ñëpp a ngi ndamoo Serigne Touba. Waaye tey jii bëggoon nañ nga leeral ñu ana kan mooy Serigne Touba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Serigne Touba bu baax a baax. Question bi nga laaj am na solo lool, muy kan mooy Serigne Touba. Moom xañ na sax du ku ñu xam, waaye am na mbubb moo xam ne solo na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko solalee moom mën na ko jot sëkk, ndax dafa waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal huwa bashar laysa kal basar, mbindeef la moo xam ne yëmut ak mbindeef yi. Moom Serigne Touba it man ngaa wax loolu ci moom, ndax dafa wax ne xaabat maqaami an siwal baaqil karim, sama maqaama daal fàddu na ku dul Yàlla sunu borom. Waaye Serigne Touba en tant que basar nag, mbindeef moom, boo ko doon xamle ci tënk rek, da nga naan moom day mi ngi bawoo ci ñaari waajur yu tedd, ci Momar Anta Sali ak Soxna Jaara Buso. Momar Anta Sali di doonoon kilifa gu mag, yoroon daara ju mag, ñëpp di ñëw fa moom di fa sàkku xam-xam. Maam Jaara Buso itam ak dundam yàggut, 33 ans rek la ñu wax, waaye liggéey na lu rëy, doonoon jàmmkatu Yàlla bu mag ba ma waral jàmbaar ji feeñ. Moom nag mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba, Ahmadou la tudd, ñu tudde ko ku ñu wax Ahmadou Sall, dëkkoon ca Bamba Thialé, daan jàngal Maam Mor Anta Sali xam-xam, ndax mag ñi dañoo baaxoo woon seen sëriñ bi nga xam ne moo leen di jàngal ba ñu koy tudde seen turu doom. Waaw, loolu dañ koo baaxoo woon. Waaye nag Xaadimu Rasuul bi moom, effort yi mu def ak nangoo son ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ci toolam, looloo waral ñu takkal ko étiquette boobu. Waaw, noonu daal la demee. Moom Serigne Touba mu nekkoon koo xam ne boo doon wax mënta ñàkk ci am njàngam tuuti, da ngay wax ne rek ku ñuy wax Serigne Bousso bi di nijaayam lenq moo ko dal jàng, soriwul dara. Ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe daal koy jël, nijaay Serigne Bousso bi la, tàggaleel ko njàng bu àgg la tajidan ashada naas moom.
Mais daa wàcc liggéey, xam naa ci tënk rek ndax du fi xaj. Da daan def bu noor bi jotee mu noori ko Mbàkke, bu nawet bi jotee mu dem Jolof. Waaye bi nga xamee wàcc na liggéey nag, sëriñ bi daa fekk Maam Mor Anta Sali ca Saalum, ca xare Maba ba, xare Maba Jaxu Ba, ndax ñoom sëriñ si ñoom ñëpp dañuy faa convoqué woon ñu dem fa. Ginnaaw bi fa Maam Mor Anta Sali jógee, ànd ak Lat Joor dem ca Amadou Yàlla ca Kajoor, moom Sëriñ Tuubaa it moom Maam Mor Anta Sali mu fekk ko foofa ngir taxawee wàllu xam-xam, ànd ko Lat Joor. Foofa nag fa la wéyale njàngum xam-xam moom Sëriñ Tuubaa. Teel naa mokkal alxuraan itam, ndax moom baayam xaadir la woon. Bi muy jël wirdo xaadir booba 12 at képp la am. Waaw, mu nekk ci baayam, nekk ci daa ji, di ko jàng, di ko jàpp ci njàngaleem xam-xam. Waaye moom dañuy wax ne sax maanaam jamono bi muy jàng xam-xam, nekkoon na koo xam ne dafa farlu woon lool ci xam-xam. Daana wax ne farlu ci xam-xam ku ñuy wax Balla Maam Touré rek laa ci yemaloon. Waaw, waaye dama ko gënoon tar ak sàmm, maanaam mooy maanaam gën koo fuglu Yàlla ak gën koo def, maanaam xam naa baatu wolof la boo xam ne xale yi ñoo ko mën a firi, waaye noonu rek la demee. Waaw, gën koo dëgmal Yàlla. Nekkoon ko am xam-xam lool. Jot a jaar ci Maam Mor Anta Sali moom ni ma ko waxee, jàng fa, mën naa ne génnatu sax nag dem laxasi dem jàngi, waaye foofu rek la jaar ci am njàng. Lu dul ne daal daana jàng ci benn naar ci côté Njaañ googu, daan dem ci bay Xarima Jaxate, nga xam ne wàllu poésie moom ñëpp ko ci xam. Mu fay jël ay sew-sewi xam-xam ngir dolli ko ko. Mu nekk ci daare baayam jooju nag, di ko jàppale, di ko jàppale ba Maam Mor Anta Sali génn àddina ci 1880. Muy jàngale ba yàgg nag, mu gis ne daal war naa gën a am yeneen yitte daal. Tombé ne dogalub Yàlla, mu wax ne: amar ni rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa mafsahu saafahani rasulullahi. Noonu mu ko doon waxee, Yàllaa ko digal ak yonent bi daal ne ko mu woote. Jamono jooju nag mu woote, mbooloo mi wuy si ko bari lool. Waaw, xam naa daal loolu mënees na ko yemal ci ak dundam. Di wax ne it jaamukatu Yàlla la woon, ndax moom ñaari ñu koy waxee, ñaari julli farata danga ko boole ci génn tiim. Waaw, ay nelawam daanaka lu yiw la woon. Foo ko masaa fekk, jaamu Yàlla rek moo doon yitteem. Koor tam da ko saxoo woon. Waaw, pour daal wax ne rek nitu Yàlla ku màgg màgg la woon. Waaw, looloo tax mu siiw te Yàlla saa boo xamee ne da nga sax ci di ko jaamu rek, day dem ba defee la ak xamul ci kaw suuf, ñëpp nangul la. Loola waral mu siiw fépp ci àddina. Boo demee gànnaar ak fu ne bari na fa ay turandoo, ba ci am na jigéen ñoo xam ne sax dañ ko koy tuddee, comme ñu am woon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dañu jël jigéen tuddee ko góor, nga xam ne moo góor. Comme ni mu daan waxee, di faral wax ci ay waxam yu bari, di ko wax: sababu xaybati an Allaha araada an alaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qabri wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na daal li sabab sama tukki bi mooy suñu borom dama namal daraja ju rëy rëy yoo xam ne moom la ma bëgg jox, ak itam ma ràmm samay taalibe, ak itam ma liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax kon mu dem ci géej gi. Am na sax fu mu bindee wax ne: i'lam bi anna alladina taallaqu biya lawla taallaqu biya la daxalu naara ba'da mawtihim walaw muddatan qabla duxulihim jannata allati wu'ida al-muttaqun. Wa sababu ghaybati al-ba'ida anna Allaha tabaraka wa ta'ala arada fi al-azali an akuna shafi'an li jami'i talaamizati wa haala bayni wa bayna nasara wa adxala fi qulubihim al-xawfa minni wa fa'alu ma fa'alu ila an akuna mutanasiran li anni law tanazzartu la daxaltu naara wal iyaadu billahi taala, walakin asamani allahu taala min annaar wa min kulli ma lam yardi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mubarak. Dafa wax ne ñi aju ci man muy ay taalibeem, bu ñu aji wutoon ci man danañ tàbbi sawara, donte ab diir la sax ñu soog a tàbbi àjjana. Daal di wax ne it li ma doon wax léegi, sama tukki bi daal muy bu sori bi, suñu borom dama cee da cee namm ma ràmm samay taalibe. Daal di wax ne Yàlla sunu borom kat dafa dox sama digg ak nasaraan yi, tabal ci seen xol yi ñu ragal ma. Waaw, ñu def ma ay xeeti jëf yu bari yu tiis, waaye nag muñ rek. Nee na waaye mu muñ rek, am tawxiid ba yoruma jikkoy tubaab. Waaw, te mooy ñu not ma ba am liñ bëgg ci man, te loolu bu amoon ma tàbbi sawara, wal iyaas billaahi. Waaye Yàlla musal na ma ci sawara ak ci lépp luñ gërëmu. Waaw, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu benn la ci. Sëriñ Moussa Ka itam wax na ci wax ju am solo di dëggal li rek, nga xam ne dafa wax ne nee dugg nag dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñëpp dem ñiiraanu, ngir booba doome soxina yaa ngi kaanu di daggu seef yi wur yi faf nasaraanu, faf nasraanu. Ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii de fiqaat yi, ñii di ànd ak naar yi. Yii doom yi soxna daal di sampi daara, te dong yaa jigéen ñi mel ne saara. Sëriñ moo ànd ak saara yendu caawo, ndaw jaxasoo bambaate caawo. Sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane, ñele di tox di foon, ñele doxaani, ñele di wañlu, ñele di bannaani, ñele di tariyaaxi, ñele waañaani. Góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lampay gor sabar yëpp caaxaan. Kenn xamatul xasdu li wajhillaahi, kaa ngi fuuri faf di jaañillaahi. Lislaam di jooy yëkkat bi ngeen gàddaay ci sowu jant fépp mu ne lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili na Yàlla maay safii'u kulli jiili, maay xaadimu rasuuli fii sudaani, maay ramu xarnu bi an niiraani. Bur Yàlla daal di siñe jox yeneen ba mu siñe gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saar Yusuf muuteñ yan ba. Bamba ni maay namadal bi lislaamu, saf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu. Ngir booba wur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si, kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci. Àddina ak laaxira faf di ko garoo, ku ne na maa koy jël danaa si ma garoo. Kon lii dëgg na liñ doon wax, nga xam ne kon boo xoolee sëriñ bi bëgg defar nit ñi képp ak bëgg leen a ràmm moo ko taxoon a dem géej. Waaye foofu am na seetlu bu am solo, nga xam ne li arab yi wax ne isa aradallahu nasra fadilatin tuyat ala lisaan rasulin. Yàlla daal saa bu na nam ne tasaare ngëneel loo xam ne da ko taxañoon, da koy jaarale ci làmmiñ ñu koy ñaan. Kon loolu dañ ko ci dégg. Li daal moo nekkoon sabu sahir bi ak sabu batin, macha Allah, soxna Ayda, soxna Amina.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, sëñ Bass, li fi wax am na solo lool, am na solo lool, am na solo lool. Waaw, comme mbokk yi, comme ñoo ko déggandoo rek, tey moom foog naa ni sama mbokk murid yëpp kontaan nañ, seeni xol sedd na. Waaye it képp koo xamante ni seetaan nga plateau bi rek, di nga xam ne que carrément que ni yoonu murid caaxaan taxu koo jug, ndax su ngeen xoolee lii mu leen wax nii lu wér la, parce que daf leen indil li nga xamante ni que ni si alxuraan la jóge, loo xamante ni que ni mag ñu baax yi ñoo ko fi bàyyi, leer la leen ko ba mu leer naññi. Kon kàddu yi rafet na trop trop trop, sëñ Bass. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla wéral baat bi, Yàlla yokk xam-xam bi zahiran ak baatinan, macha Allah. Amina, xam naa ni yow moom fi mu ne nii dangaa jàpp. Waaye Waaw, noonu la, noonu la.
ci affaire saare ni instant.
Ne nii moom yaa xam naa ni sa yaram tàng na, dangay def lu gaaw rek.
Lool, waaw.
Waaw, kon mbokk yi, dañuy dem rek seetaan publicité ñëwaat. Di leen fàttali ba tey jii ñu ngi ci seen YouTube Pencum Africa, fii ci seen émission Pencum Barhama. Kon gars yi, ñu dem seetaan publicité ñëwaat.